Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Barkam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy suivre seen bi nga xam ne ñooy Fathul Azim TV, ñi ngi leen di nuyu baax te di leen ziara te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñi ngi fii nga xam ne mooy Maymuna, fii nga xam ne mooy gàmmu Cheikh Daouda Mbaye. Ñi ñëw fi tey nag ci kanamu sunu waajur wi, sunu mag ji, sunu kilifa gi di sëriñ maam Cheikh Mbaye, moom sëriñ Mouhamadou Mbaye, moom sëriñ Daouda Mbaye. Ñi ñëwoon fi nag ngir taataan fi ay kàddu yoo xam ne dañ koy jëriñoo ci solos bi bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu Maymuna, waaye tamit lenn loo xam ne dañ koy jëriñoo ci solos ki nga xam ne moo sañ ci bis bi, muy sëñ Babacar ak rakkam ak Cheikh Daouda. Moo tax ñu ñëwoon fi ngi jël fi ay kàddu, incha Allah fas yéene ko laaj daal, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn wér. Sëñ bi daal, ñun dañoo bëggoon a ñëw laaj solos yi nga xam ne mooy solos bis bi di gàmmu Maymuna, waaye tamit bëgg nga baaxee ñu rek ci sëriñ Daouda mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi, moo xam mooy Maymuna Mbay. Bismillah.
Bismillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin alfatih lima wa xaatim nasr alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ah, Maam Bamba Gueye, boo laajee laaj bu mel nii dafay xaw a jafe tontu, ndax Maam Bamba mi nga xam ne ni moom la duppee muy sa maam, yaakaar naa ànd na ak borom bis bi ànd gu nga xam ne nii ni ñu bare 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 xamuñu ko woon. Gannaaw bi mu nekkee najaayam, nekkoon sëriñam, ndax Maam Bamba, Maam Daawuda moo doon sëriñam. Ci biir sëriñ gi man gis naa mu bind ci loxoom na: radaytu anka ridan la suqta baada wa jaalaka Allah min akabiril awliya. Maanaam gërëm naa la ngërëm gu nga xam ne ni du ànd ak xarab mukk, te sun boroom ci ngërëm loolu ci la lay defal nga bokk ci akabirul awliya. Akabirul awliya buñ ko xasee wax, kabir moom kabir la, ak loo mën a nekk ak foo daye boo mën a am pour nga dugg ci génn ci cadre kabir moom dana jafe. Kon ku nga xam ne ñaanam ak ngërëmam mooy yeggale nit ki foofu, da ngay daal di xam lëf ci dayoom. Ah, Maam Daawuda nag du neex a waxtaan, bisam itam du neex a waxtaan, ndax nit ki ki mu donn loolu lay nekk. Képp ku ànd ak maam Cheikh, nekk ci rakki maam Cheikh, naan ci ngirum maam Cheikh, nekk ci yarub maam Cheikh, say mbir du neex a waxtaane, puisque day daal di dugg ci li maam Cheikh doon wax: man dama jan. Jan googu moo tax ba waa këram yépp koo ci dem bëgg cee gëstu, bala ngaa def ñaari jéego da ngay gis ne da ngay gàkk, ndax dafa mel ne ñoom dañu bokk ci janax yi nga xam ne dañuy dal, buñ gasee gas ba mu xóot lool dañ koy nëbb ba nga xam ne boo ñëwee da ngay jàpp ne lii kat am kan nekkut, fekk na kan mu nga xam ne nii ni moo gën a yaatu, gën a xóot àdduna ak li ko wër la. Kooku mooy siima waa kër maam Cheikh Mbaye. Ñoom ñëpp koo ci dem boo ko xoolee, ah, da nga fekk loolu. Bu ñu delloo ci question bi, maam Daouda moom, comme niñ ko xamee, taarix bi ak dellu àdduna gi ñun ñëpp ko xam, di rakk ci maam Cheikh, ku ko déggaloon, ku ko jege woon, yoroon léppi maam Cheikh nag. Ndax maam Cheikh bi ko Yàlla baaxee jox ko ndombay tànk ak garaat yi mu ko jox yu ci bëree bëri, amatutoon jotuk di ko lijjanti. Maam Daouda la ko joxoon, moom moo ko doon lijjanti ba yu bare bare xew ci yooyu du neex a détail fii. Mais xam naa daal bu fekkente dañu bëgg a taarif maam Daouda, dañuy xool ku mel ne Moussa ak Haruna. La nga xam ne nii ne Haruna amoon na ko ci topp ndigal, bëgg ànd ak nekk rakki Moussa, maam Daouda noonu la nekkoon ak maam Cheikh ba Yàlla def la mu ko defal. Kooku moom mu ne su ko waxee ci jataay bi, mais bokk na ci liñ ci mën a wax muy benn bis ñëw na fii Ne dafay feetu, ñu ne lan la, lu muy feetu? Mu ne sama sang bi dama rafetale, daf ma rafaatale rammu àllaaxira ëllëg. Kooku lenn la ci siima jikko ak mbiri maam Daawuda boo ci jamonoom, comme di maam Cheikh daan wax na walam yadal xatt minna saydun sanadun fi kulli dahri kabiru wa nafs, kabiru nafsi wal xaali. Dafa bokkoon ñi nga xam ne nii ni ñoo yoroon dundu kër gi ak yu bari ci kër maam Cheikh, di dem Mali, di indi ay otoraay, di indi dund bi, lépp mat sëkk sëkk sëkk, dara manqué wut. Kooku yenn la rek ci ay sifaat maam Daawuda Mbay. Bu dee bis bi nag moom, xam nga bis moom, ki ko sanc ni mu toll rek noonu la bis bi di toll. Bisub Maymuna moom, yaakaar naa ne ku fi ñëw da nga xam ne bis bi dafa bokk bis bi nga xam ne ni dafa bokk ci bis yi Yàlla gërëm. Boo duggee ci dëkk bi rek, loolu moom suur lay moom loo ñàkk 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 xam, dama ko jàppe man ne fi ñu tibbale lu mel ne gàmmu, lu mel ne màggal, Yàlla baaxe na dëkk bi ak bis bi ba nga xam ne nii ni foofu lañ ko teg. Loolu nag du lu nga xam ne nii ni dañ koy irtijaal wala dañ koy kii, fu wér cëng lañ ko teg. Te bu mbir mi yaatu woon lool, danañ ci jox addila yu nga xam ne nii na yu wér lay doon, lu kenn munta dindi. Du dara nag lu dul dalika fadlullahi yu'ti man yasha. Lu baax suñ borom, safaan ba ñun la. Kon ku Yàlla baaxe nga am bis bu nga xam ne nii ni bokk na ci calendrier yu nga xam ne nii ni sun borom moo ko validé ne bis bii kat boole naa ko ci samay bisi bopp yu nga xam ne ni ku ma ci ñaan ma may la, ku ma ci muslu ma musal la, lu ci waay bëgg itam danaa ko nangu. Kooku ndimbalal sun borom la. Yàlla nañu Yàlla defal xéewal ñu man koo jariñoo, man koo taataan, jariñoo ko, muurloo ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Li ñuy bëgg a wax ci lu gàtt rek ci Fathul Azim TV, moom dafa mel ne mbiri maam Cheikh ak waa kër maam Cheikh ak lépp lu nga xam ne nii ni sos nañ ko, moom day dellu rek ci kër gi. Lim daan wax ne lépp lu may def juboo naa ci ak sun boroom, lépp lu may def itam xam naa fu muy mujje. Loolu nit ñi dañ koy wax di ko dégg te tadabbur, maanaam settantal bi ci war, duñ ko def. Li ci bari dañuy jaar rek mururul kiraam, maanaam jaar rek jàll. Fekk na ku ci taxawoon tuuti da nga xam ne liy wax ci nit ñu baax ñi, li ñu wax da nga néew ku ko wax lu ni mel. Ndax lu ma def juboo naa ci sama borom, kooku moom ñi ko mën a wax bariwuñ. Ndax suñ borom moom dafa nekk ku souverain, ku nga xam ne nii ni nit ki moom mooy jéem a plier wu pour def lu nga xam ne nii moom mooy neex suñ borom, mais suñ borom du plier wu ngir kenn. Lu ma def juboo naa ci. Loolu moom ndimbalal suñ borom gi mu jagalal maam Cheikh ak relation bi nga xam ne am nañ ko, foofu lañ koy attee. Mais lu ma def itam xam naa fu muy mujj. Kooku dafa bokk ci attribut suñ borom, maanaam xakim, yaalamul jahra wa ma yaxfa, yaalamul axir wal awal wal axir. Kooku bëriwul ñu ko am, ndax daa bokk ci jikkoy suñ borom yoo xam ne nii ni lu mu def xam na ko, xam na lu ciy mujj. Néew na ma gis man ci téere yi nit ñu baax ñi ku jël suñ borom dugg ci moom ci wàllu googu. Lu ma def juboo naa ceeg moom. Juboo ak nit ci wax dafa laaj diisoo, diisoo dafa laaj koy jàkkaar lool, dafa laaj koy dégg muy wax ngay wax. Bu ngeen fàttali ko xissatu yonent Yàlla Moussa, rabbi arini anzur ilayka, bi mu ko waxee suñ borom lan taraani lan la ko wax, dooma gis. Lan alfu xarfu nafi la lil maadi wal mustaqbal wal xaadir. Kon ki nga xam ne nii ni lu ma wax, lu ma def juboo naa ceeg suñ borom, te lu ma def itam xam naa lu ciy mujj. Kooku day daal di delluwaat ci li ma maam Cheikh doon wax naan ni ma demee ak sunu borom mi ngi mel ne mbéb gi Ak la cay kii wala dàkkaande ak werek. Xam nga suukar ak mu xorom ak ndox, ku leen xamut da nga yaakaar ne jaxasoo nañ jaxasoo gu nga xam ne nii ni mëneesu leen a tàqali. Mais boo demoon léegi ci laboratoire bi gën a simple, ñu defal la taqtiir kimia yi, dana la ko jëlal lenn lu ne mu delloo la fa mu jóge. Mais dàkkaande ak mbéb gi li ciy jóge moom, boo dajalewul àdduna ak li fi nekk ci boroom xam-xam yépp ngir ñu tàqale leen, mënuñu ko, ndax fa muy jóge mbindeef yëggu fa, sun boroom rek la. Loolu dafa jafe. Kon Fathul Azim boobu itam, li nit ñi ci jaar rek ca xamuñu dëgg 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 awliya sun boroom yi, kenn ku ne da nga am fat, am kas fat. Liñ lay defal mooy dañu fekk aw wàll yu bu fekkee ne sa maxaama yëggut fenn fi, wala yonent, wala ñi ci ëpp, man ñi ma ci déggagun ku ci paase fat sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne nii ni fi la lépp jóge ca fi la lépp yem, mooy jàllale nit ñi, mooy lumière bi leeral, mooy garab gi yiir. Man ñi ci ëpp ci ñi ma xam, gisuma kenn ku nga xam ne nii ni wax na ne man sama Fathul Azim. Li tax mu wax ko mooy dafay delluwaat ci sunu borom ba ci sunu sang radiyallahu anhu, xaadimu rasul, nga xam ne ay mayam ak i garaatam ci sunu borom yegg na fu nga xam ne nii ni moom kenn munta xam nu mu toll. Bi mu jógee jëm ci sunu borom, da ko fott ko delluwaat ko ci yonent bi, xamal ne ko kii mooy bunt bu mag bi. Ku bëgg am accès ci man, il faut nga jaar ci sama xaajib. Xaajib bi huwa rasulullah, demal nga ñëw fa. Mu ànd ak rasulullah, mu yóbbu ko sun borom, sun borom accueillir ko, jox ko garaat yi mu ko jox ba ni muy dellu see nag ba léppam mat, mu door a delluwaat ci sun borom ak nim ci doon. Boo demee ci jaawartu dana la leeral yu bari. Loolu man maam Cheikh rek moom laa mas a gis mu wax li nu mel ca it fa billahi jaawastul marati wa min bahri zatillah. Loolu moo koy tawkiit, ndax nit dana naan ci yonent bi, wala mu naan ci wàlliyu, wala naan ci xadar, wala ku manti doon, mais naan gu njëkk ak naan gu mujj moom, man moom dong ku dul yonent. Ba ci yonent yi yu bari sax amuñu ko, parce que yu bari ci yonent yi dañoo naane ci yonent bi alayhi salaatu, ci géeji leeram la ñu wax ne buñ leen fi wuññi woon 70,000 kiiraay yi, àdduna kenn attanu ko, ku ko ci jege nangami milliards yi kilomètres da ngay seey. Kon ki nga xam ne nii ni li nga xam ne mooy centrale nucléaire wala centrale électrique bi nga xam ne fii la lépp di jóge, ku bëgg a jàpp ne man mën na maa jël sama lampe bii branché ko ci amoo doole ju ni mel, bu boobaa dana jafe, ndax branché sama lampe ci leeri géeji leeri suñ borom, branchement bu njëkk ak bu mujj, kooku du nekk à la portée de n'importe qui. Moo tax maam Cheikh am singularité boobu mu am ci góoru yàlla yi. Man de wax dëgg yàlla am naa maandute ak xol bu sedd ak itam yéene keneen ku ma ko gisaloon danaa ko wax te du ma yàqal dara, wante maa ngi koy gistu, gisaguma ko. Topp na sëñ Saam lu mat 2000 kilomètres fa bi googu kese rek laa soxla woon mu firil ma ko, mu xawoon a am iskaal. Ma man dama jàpp ne nit munta, jamono jooju sama xel foofu la tooloon, nit munta am maqaamay yegg ci sun borom te jaaroo ci yonent bi, ndax mooy buntu yërmande sun borom, ñëpp war caa jaar. Maanaam centrale bi moom, lu waay mën a am xejj-xejj, président bi ak ministre bi ak député bi munta am accès direct ci centrale bi. Il faut ay fiili fiil mooy indi di ko niin ba ci poto bi, nga jël ci poto bi dimension bi nga bëgg nga am ko. Mais nag jëm digg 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 nag fa mbir mi balle, muy géeji jëmmi sun borom yi, nga branché fa moom, kooku mooy yéem doomu aadama. Baa googu topp naa ko Baye Sam, Brescia, Bergamo, Brescia, Ravenna ba Porto Recanati. Loolu dong laa bëggoon ci moom, mu xaw a jafe. Xam naa ne xam na ko, mais booba jamono jooju bu ma ko waxoon sama xam-xam du ci yegg ci, amaana du ma ko diŋatee, mën na maa yàqal dara. Nañu tëj fii, ñaan yàlla Fathul Azim bi nga xam ne ni defaloon na ko maam Cheikh, ba nga xam ne nii ni azim indallah amut limite. Moo tax maam Cheikh amutul limite.
Fattu gune gis na ko, fat kabaayir, fatu ahlul fadl, maanaam wàll yi wune fatt bi ngay am dafa mel ne sa caméra bi ubbi ko bi muy am ubbi ko diamètre bi li nga soxla photo noonu lay toll. Lu sa espace gën a bari nga gën a soxla diamètre bu nu gën a toll. Moom dañ ko ubbi ca bàyyi luñ ko dara. Kon Yàlla Yàlla ubbi leen yéen tam ngeen am li maam Cheikh am ci fatoolam ci média yi nga xam ne nii ni ñoo jóg di tasaare, te Yàlla may leen lépp lu ngeen di tasaare muy dëgg, muy luy am njariñ, ngeen di ko jariñoo, nit ñi di ko jariñoo, comme ni maam Cheikh nekk njariñul àdduna, wax ne man daa nafin bi la dararin. Bi ko bàyyi góor gi Caam fekkee ci marché bi di ko laaj ambay, yow day dañ laa war a sant, ñi ngi tuuba jégglu, puisque bu ñu ñëwee ñu waroon a ñëw di la seet si, nga wëlbati ko ñëw ci marché bi du ñu seet si. Daf na ko man damay Yàlla daf maa takkal garaat bu nga xam ne ku ma gis nga texe, te ku ma gis texe, te añaan du ma ci fekk. Kooku mooy maam Cheikh. Loolu it lañ leen di ñaanal. Kon ñu yemale ko foofu rek. Da ngeen a fekk wax dëgg Yàlla am préparé mu ko, te it àlluwa ji gëj nañ koo seet, te it bis bi moom xaw naa metti, loolu rek ko waral. Ne kon moom danañ gën a yaatal, mais tey lii la Yàlla teewal ci xol bi. Wax dëgg am yéene woon nañ luñ ko préparé woon, préparé wuñ ko, xalaatuñ ko woon sax. Jërëjëf maam Bamba, Yàlla Yàlla sant leen, waaw, Yàlla Yàlla gërëm leen, Yàlla Yàlla may leen ci barke bis bi, ndax man awma sikki sàkk na bisum nangu ñaan la. Loolu moom yaqin laa ci am, yaqin laa ci am, yaqin ju nga xam ne la chakk ba am. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal leen ko liñ ci yéen yëpp, Yàlla defal nañ ko. Ñëw geeg dikk geeg dem geeg dellu gi ak toog geeg xéewal yi yëpp, Yàlla def ko muy sunuy darajaat, mu yokk ko ci, wàccee ci sunuy barke, sunuy mëbët ak sunu bëgg-bëgg yëpp, Yàlla defal nu ko lu ci gën, ñu bàyyee sunu bopp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, kàddu yi rafet na lool, am na solo lool, te ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal fa lool te ànd wér, ndax kenn nga ci kër gi, ndax ñu ngi lay bàyyi xel bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam yaa ngi koy def ak taxawaay bi tamit ak soññe yi nga xam ne yaa ngi koy soññ ci taalibe yi. Su ko defee téere bi nga xam ne mooy Fathul Azim TV, muy télé bi nga xam ne lu yëngu ci kër maam Cheikh Modou Mokhtar rek, ñoom ñoo koy saytu, ñoo koy doxee, ñoo koy dugal. Bu ko defee nga ñaanal télé bi, ñaanal ñi ko yor ak ñi ko jiite ñëpp, su borom defal leen tawfeex ak taysir ci barke Cheikh Daouda sa maam, ci barke maam Cheikh Modou Kabir Mbaye. Su ko defee ñu tàllal loxo yi, wax ne kontaan na lool sëñ maam Cheikh, ndax temps bi moo xat ak gan yi moo tax bëggu ñoo gën a guddal, waaye du sañoo mu gën a gudd. Incha Allah danañ jàpp beneen bis ñëw seet si ko, ñu gën a yaatal ci maam Cheikh ak ci liggéey bi nga xam ne moo am ci kër gi, incha Allah. Su ko defee ñu tàllal ñaan sëñ maam Cheikh mu ñaan ba déwén ak jàmm, incha Allah, ak maam Cheikh Modou Kabir.